Wade génn na Wallu, coalition bu bees, Wallu Sénégal, coalition bu bees takk góor gee ko teg gi boo xam ne ña ca nar a ñëw ak ña koy fekk si teg na ci ay conditions ba pare ñu seeti Ablaye Wade.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Gën ngeen maa dégg. Dama nekkoon di toggaat togg gu neex goo xam ne eh bien bii pa yaakaar naa ne coalition bu am doole lay doon. Ndax dama gis ne dafa am ñoo xam ne dañoo iñaan, dañoo soxor, seen xol eh bien day tàng ci ñi nga xam ne eh bien dañoo ànd ak man. Duma contre kenn. Yeewu Sénégal, Yeewu Sénégal, Roccantal Sénégal, Gasal Pax Sénégal, Tuut Sénégal, Tingoom, ku mu neex nga def sa coalition. Waaye nag dañu bàyyi ay nit di ànd ñu naan diw warul ànd ak diw. Loolu eh bien du ñoom ñoo koy def. Ku boo gisee ànd ak Abdoulaye Wade mbégte la, mais ñëwal, parce que ñun suñu problème yëpp mooy na fi Macky dooleem wàññeeku. Waaw, kuy wàññi doole Macky nag nga gis koo xam ne moom tamit loolu lay def moom cundum te mbooloo mooy doole. Mais mbooloo boobu nga xam ne mooy doole, eh bien moom laa bëgg nag tey eh bien wax ñii nga xam ne ñoo ñëw ci coalition bi Wallu Sénégal, parce que Sénégal dafa yelloo wallu. Ndax boo ne wooy ñu ne lu xew, mu ne damaa lakkale wala dama ne ci jafe-jafe, nañ ñu wallu. Sénégal nag moo ne wooy, mais comme que nee na wooy nag ñu daw wallu leen. Te wallu boobu nag mooy fexe ba région bu nekk coalition bi am fa doole. Man daal li ma bëgg mooy bésu élection yi, résultat yi, buñ ne coalition Wallu Sénégal ne 1000, Yeewu Sénégal ne 100, coalition yeneen yi ku nekk am. Buñ ne coalition Benno ne un. Waaw, loolu laa bëgg a dégg. Man bëgguma sax dégg ay deux wala trois, un. Te nag ñoom ñii ñoo ëpp problème ñëpp, parce que Macky fu mu ne nii problème xam naa ko, daan na ma dal situation yi, doo xam koy teg. Waaw, doo xam koy teg, dañ lay gërëm loo y a des mécontents, kuñ fa tegul rek mer leen. Waaw, yéen ñi nga xam ne bien Macky def leen waroon teg tegul, ñëw leen ma boot leen. Ñëw leen, dama leen di boot parce que ah Macky mandat bi 5 ans la. Eh bien bu ñu ko voté 2022, 22, 23, 24, 25, 26 lay jeex. Kon prochain président bi nga xam ne day ñëw du fekk Macky bokk. Léegi nag ku ci dof dof lu nag eh bien naan non damay xaar Macky yooyu, xëy na bi boo nekkul maire dee nga yàqu. Yéen ñi nga xam ne Macky falul leen, ànd leen am fulla, ndax 2024 duñ ko bàyyi mu présenté wu. Kon nag bu leen présenté wu léegi, xam ngeen ne dee ngeen, dee ngeen. Te nguur dafa neex, balaa ngeen di perte nguur gële te doo leen nguuru ci lii ngooy leen. Yee maa ngi koy xamal Amadou Ba, di xamal Diop Sarr, ñoom Diouf Sarr, ñoom ñeneen ñëpp, kuñ ci falul beej beej defal vote sanction. Man maa ñëw leen def kii Macky day pare day dem yoonam, c'est fini. Donc ñun on est prêt. Waaw, xam-xam la, noonu lay demee sax, c'est fini. Waaw, waaw, léegi ma laaj leen. Waaw, moom mburu moom soow dañ ko gisatul fu mu soow fu mu ne. Waaw, soow boobu léegi moom soow bi dafa way war a soow bee ñëpp. Moom mburu rek la ñuy génn muy yagar yagar rek, yagar yagar yàkkamti, waaye moom soow moom gisatuñ ko. Ah mais xam nga Thiès ñoom Thiès moom seen aada du soow, seen cosaan mango la. Waaw, mango mooy Thiès. Boo demee mango di nga am Thiès, di nga am boo demee waaw.